Man Moustapha laa tudd, sant Diouf. Waaw, man depuis lors booba léegi man chauffeur la. Man sama oto maa ngi ko gaare, liggéeyu ma depuis lors, xam nga, parce que man taximan la, mais dañu ne maanaam taxi yi ñaari nit la ñuy yëpp, amuñu droit yëpp trois, te ñun dañ doon yebe fee quatre personnes dem Sandaga, mais léegi loolu amatul. Depuis lors ñun ñoo ngi taxaw booba léegi tamit, ñoo ngi war a ñibbi, mënuñoo ñibbi. Xam nga, ñoom dañu naan oto yi quatre personnes la ñuy yëpp wala trois, dañuy bañ maanaam ñi ñu dajaloo. Te gis nga station bi, gis nga ñi ni ñu toll ci biir station bi. Après man léegi man mënumaa comprendre, parce que lii yëpp ay doomi adama yi dajaloo, li nga xam ne maanaam tey lu ñuy bañ Sénégal fii. Mais pour man maanaam boo nee da ngay ne maanaam oto bi du yëpp quatre personnes, du yëpp trois personnes, il suffit tamit waroo fekk cinq personnes yoo xam ne maanaam dañoo toog en place. Xëy na loolu yëpp war naa mën a ñàkk, mais gis nga daal mooy loolu. Covid 19 bi daal ñoo ngi ñaan Yàlla maanaam, xam nga, Yàlla suñu borom maanaam comme moo ko andi Sénégal, ñoo ngi ñaan Yàlla daal, xam nga, mu génn ko fi.
Waaw, ñu tudd Pape Cheikh, chef de garage Dior. Bon, état d'urgence man amul ma si contesté, parce que aussi tamit c'est normal, parce que c'est pour le bien de la population, xam nga. Et puis dañoo nekk foo xam ne réew bu neex instant bi sikki ma lakkandoo, fépp a métti, fépp a métti, sikki ma lakkandoo. Tey man maa nekk chef de garage Dior fii, oto yi dem Kalando yi dem Yoff, yaa ngi dégg. Instant yi liggéey bi lépp a taxaw, muy clientèle bi, te oto yi instant yi dañuy imposer ñu yeb deux clients, yaa ngi dégg. Métti na ci chauffeur bi ba si kanamu Yàlla. Dañoo mujj dem obligé sa yokk paas yi, mënul ñaax, mais à l'amiable, parce que forcé wuñu kenn ñun tamit, parce que xam nañ ne corona bi ku nekk feebar boo xam ne day rey. Nous avons vu les preuves en Chine, en Italie, en Espagne, en France aussi. Kon donc bu ñu gisee loo xam ne ay dégâts yoo xam ne mu ngi koy causé particulièrement dans le monde entier, ñu war nañu jël suñuy mesures. Donc président bu taxawee ne par exemple ñun ñii war nañoo mën a nekk en confinement, c'est quelque chose qu'on doit appliquer. Citoyens yi war na mën toog seen kër, yaa ngi dégg, heure ñu respecter les normes. 19 heures normalement waratul fekk mbindeef muy dox ci mbedd. Raison pour laquelle moo tax policier di tabasser les gens dans les rues. Chaque fois vidéo yaa ngi daw, ñoo ngi koy gis télé bi. Dañ toog dimbali suñu bopp ngir Yàlla. Bu ko jëree ñu def confinement total, on est d'accord. Dëgg la nag, nous sommes dans un pays boo xam ne nii nous avons pas les moyens. Dëgg la, man mi tey li may lekk suba tey laa koy jóob, sama morom noonu, mais nañ ko def ngir Yàlla, dàq feebar, ñëpp mën a jël seen liggéey, parce que tant que defuñu ko kenn du toog sa kër. Mënul ñaax, comme dañuy sacrifié wu rien que pour suñu santé.
Cheikh Diagne. Waaw, non, état d'urgence bi moom ñun ni ñu koy gisee mooy luñ rafetlu la, parce que feebar bi moom ñëpp dañu leen wax ne existé nag existé wul, mais déjà ñu ngi gis nañ cas yi, gis nañ ni mu commencé laal monde bi yëpp. Donc bu ñu ko jëlee ni ñu ko jëlee nii, c'est pour askan bi yëpp lañ ko jëlal. Donc lu ñuy rafetlu la, du ci kontaan, di ñaan tamit na mesures yi gën a yokk tamit quoi, bu mu mooy bañ a yem ci état d'urgence bi rek, ñu jéem a yokk mesures yi pour que mën a aar askan bi yëpp.
Non, man moom jusqu'à présent ne man mënu ma ne maanaam lii nii man am na lu ñu jëru population yi, parce que man jur man gisaguma si, gisuma si dara, sama morom gisu ko ci. Man samay mbokku chauffeur yi booba léegi ñun ñoo ngi toog, ñoo ngi dégg naan xaw ma am na ñu lu ñu war a def, mais ñun man daal ñun ñoo ngi nii. Ñun fi mu nekk nii benn problème moo ñu dal, ñun ñoo ngi nii ay chauffeur lañ, yor fi ay jabar ak ay doom, mais fi mu nekk nii mënuñoo génn dem suñu yoon. Te nag am nañ ay kër, mais maanaam buñ ñu mayoon somme sax ñu génn, mais xam nañ ne loolu mënatul nekk, parce que restez chez vous la ñu wax, ku ne fi nga nekk fa nga mën a toog. Non, couvre-feu bi sax mënu ma see ñàkk a d'accord, parce que tey sama genre yi, comme sama genre yi, buñ ne maanaam ku ne tey nga toog sa kër, gars yi foofu ñu def am nuñ leen def, parce que ñun dañoo dëgër bopp. Man tey loolu bu amutoon, man damay génn guddi doxi samay soxla, sama morom da koy def, keneen keneen ak keneen da koy def. Couvre-feu bi mënta ñàkk, mais couvre-feu bi tamit boo ko déggee loolu pour ñun ñaan pour jàmm la suñ biir, mais du question de ay bëgg nañ dóor ñett nañ ko dóor, parce que tey man fi ma toog nii kenn du may fekk di ma dóor, loolu mënul nekk. Mais 20 heures la ñu wax, man 20 19 heures et demi man fu mu jotee man damay ñibbi sama kër.
Waaw, métti na, métti na, métti na, fu Yàlla yem métti na, parce que instant bi clientèle bi kenn mënutul génn de région à région. Man mii di wax yow maa ngi bëgg a ñibbi, mënu ma ñibbi. Côté transport bi fa la gën a méttee, parce que tey imagine toi tey oto bi daw daan yëpp c'est quatre personnes, nga ne ko deux ngay yëpp, foofu métti na déjà, yaa ngi dégg. Am na ñoo xam ne tey amatul lu ñu fayee loyer, am na ñoo xam ne tey amatul lu ñu fayee loyer, am na ñoo xam ne tey ñu tax dëkk bi lu ñu lekk sax da leen di të. Bëri naa ci morom, muy man muy sama morom. Daa déjà métti na trop foofu, kar foofu Yàlla yem métti na. Soo bëggee dëgg dëgg métti na si ñëpp, muy transport bi, ñi nekk si marché yi fépp. De mon point de vue, bu ñu amoon benn confinement 15 jours si kaw ñu am lu ñu taxawloo, parce que tamit boo demee bay def loo nekk yenn kii day fekk nga am noo moo mel ak moom, na gën a jàppale population bi. Xaalis bi nga xam ne moom la déclaré ne génnee na ko pour aider les kii, les sociétés et les gens, na ko génnee teg ko si table ji bi, structure bu ne ñu am lu ñu fa sànni, nit ñi mën a am loolu teg ko seen poche, toog seen kër yi. Parce que tey kii mënoo ko toogloo këram te joxoo ko lu mu toogee, day métti, dafa yor njaboot. Man mi dama yor jabar yor doom, kii dafa yor jabar ko yor doom, kii mu yor ay parents war a fay loyer, bu toogee këram du ko arrangé.
Waaw, non, impact bi moom instant bi ñu toll nii c'est difficile pour nga wax ni am na ko wala amu ko, parce que biñ ko jëlee ak léegi defagul 14 jours, te déjà dañuy wax épidémie pour que nga mu am effet Frontière yi ñu tëj ak yooyu, faaw mu def au minimum mu def 14 jours, ñu mën a xam ndax am na feebar wala amul feebar. Mais daal lu ci mën di am mooy fii ak semaine bii di ñëw, xëy na peut-être dinañ mën a évaluer, xam ne li ñu jot a jël comme état d'urgence am na njariñ wala amul njariñ. Mais pour l'instant daal, xam naa ne am na lu mu wàññi ci économie réew mi, am na tamit lu mu wàññi ci activité wu nit ñi dem ak ñëw bi daal. Xam naa ne daal pour l'instant moom loolu moom amagum na ko effet quoi. Di ñaan tamit suñu borom mu jël ñu sàmm ñu, dimbali ñu tamit feebar bi mucc dañ ci àdduna bi yëpp, te nit ñi tamit mën a delluwaat seen i activité tamit quoi, parce que nit ñi jamono bi ñu sonn nañ trop. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Daba Mbengue. Waaw, lu baax la, ndax sunuy njaboot lañu te ñun la koy sàmmal, ndax ku sañoon tey jii sa njaboot du am dara lu ko naqari. Kon nag gannaaw ñun bëri wuñ doole, kon ñun lay sàmmal rek. Ñun ñëpp buñ sañoon daal, ñun ñi si marché bi sax, buñ sañoon dañuy toog, ndax mooy yenu maanaa ñu sunu wérgu yaram rek la bëgg.
Maa ngi tudd Aliou Diaw. Waaw, xam nga loolu yëpp li ko waral mooy coronavirus. Waaw, mën na yàq lu bëri quoi ci njàng mi quoi, ci ba xale yi mën nañu def année blanche. Voilà, ñu ñaan Yàlla coronavirus bi jóge fi rek. Lépp coronavirus bi la quoi. Ah mais coronavirus moom, xam nga mënuñoo def leneen lu dul toog si kër yi quoi. Voilà, xale yi ñu bañ a doxi comme que coronavirus bi moo tax ba ñu arrêté njàng mi quoi. Ñu respecté mesures yi gars yi wax.
Abdou Mbacké Ndiaye laa tudd. Waaw, ñun je trouve ça normal parce que instant bi ak fi situation bi toll, c'est normal que ñu suspendre lépp, muy étude, muy leneen ak leneen, ah même au niveau des marchés. Fi ñu toll, nguur gi décision bu mu ci mënti jël, lu dañu koy jàppee loo xamante ni lu jaar yoon la. Instant bi situation bi moom, naan cas bi critique na. Waaw, cas bi critique na trop, donc c'est normal que ñu suspendre école bi ba ci kanam ak kanam. Waaw, loolu moom c'est pas facile parce que man j'ai été élève, xam naa bu baax instant yi li élèves yi di dund. Am na ñoo xamante ni doon na lu métti ci ñoom parce que préparer pendant des mois nga koy préparer. Am na ñoo xam ne ñu ngi préparer examen, ñu jékki-jékki nii la noonu dañuy suspendre cours yi. Loolu neexul ci xol déjà. Am na ñeneen nag ñoo xamante ni ñoom ay profiteurs la, ñu ngi ciy profiter pour mën a jouer, def leen lu leen neex. Mais conseil bi leen ci joxaat mooy instant bi nga xamante ni dara doxul, ñoom nañ ci jël seen temps, xam nga, réviser gën a mën a. Instant bi am nañ possibilité, képp ku ci def examen am nga possibilité pour mën a lépp loo xamante ni rawoon na la nga rattrapé wu ci.
Bëri na, bëri na moom. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp la jural gàllankoor, élèves yeeg ñi si marché yeeg ñëpp la ko jural moom. Moom li mu ñu jural bëri na, wax dëgg Yàlla. Waaw, mooy liggéey bi, koom-koom bi liñ doon dawee pour wuti mënatuñu koo am, ñi doon dugg si pour andi mënatuñoo ñëw. Li mu ñu jural moom bëri na lool. Ah, mooy ñaan Yàlla mu jóg fi si jàmm rek. Yàlla mi dara tawul daal, moom mi ñu ko andil, yal na ko Yàlla saafara si lu gaaw ba ñu mën a delluwaat si suñu sago, ndax ñun Sénégal jàmm rek la ñu xam. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, yal na jàmm jooj sax dàkk, yal na ko fi Yàlla jëlee si kaw barke yonent bi.
Waaw, mën na indi ay conséquences, mais tamit situation oblige la quoi. Voilà, coronavirus bi daal moo waral lépp. Nañ ñaan Yàlla mu jóge fi rek. Voilà, di wax sénégalais ñu respecté mesures yi rek. Bu li ñuy wax, buñ ko respecté, incha Allah dina jeex quoi. Waaw, ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm rek, corona bi jeex si jàmm, incha Allah.
Mbir bi moom mooy li ma la wax rek, arrangé wul nguur gi, arrangé wul élèves yi, parce que nguur gi décision bi ñu jël ni arrangé wul leen, parce que bu ñu demoon tey ji bañ ne année blanche, loolu xaalis bi ci nguur gi war a perte, ku nekk xam na ko. Parents d'élèves yi jënd nañ fi nu ne inscrire seen i doom, ñu bëgg a xëy suba ñu ne leen encore jàng bi dañ koy teg ci suuf. Loolu tam neexul ci xol. Bon, li mën a am daal mooy fi ñu toll lii am na, nguur gi teg na ay décision am, na ko parents d'élèves yi jël, xam ni dogalu Yàlla la, élèves yi tamit xam ni dogalu Yàlla la. Ni ma ko waxee woon rek, ñi nga xamante ne ñi ngi nekk en classe d'examen, ñu waajal seen bopp, xam ni waaw, li naan lu jiw a jeexul jugu fa genre. Voilà, ñu waajal seen bopp, préparé wu. Waaw, année blanche moom góoma ni dina am, même bu jaree 3 mois yi nga xamante ne moom lañ daan vacances, ñu boole ko ci année scolaire bi sax, ça vaut le coup hein, franchement. Couvre-feu bi c'est normal, te damay ñaan sax bu liy jàllee, bu affaire coronavirus bi jàllee, couvre-feu bi continuer. Et en plus Sénégal war ñoo xaar coronavirus di am ñuy jàngal yenn mbir yi. Fi ñu toll nii, coronavirus am na, nit ñi doxatuñu, foutaise yi ñu doon def yëpp kenn defatu ko parce que la dañoo ragal coronavirus. Donc à partir de maintenant, sénégalais yi nañu yeewu, bàyyi yenn yi ñu nekkee, di teel a dugg seen kër yi, bàyyi ci mbedd yi ñu nekk di taxawaalu, di jël seeni ay mesures aussi, parce que tamit cas bi li ñuy wax rek, coronavirus bi fekk jiwul kenn. Te buñ demee ba mu jaral ñu éducation nga xamante ni mooy base réew, buñ demee ba ñu koy suspendre ndax ay feebar bu mel ni, donc war na tax situation citoyens yi xam ni lii lu sérieux la quoi.